Dalal sunu gan Pape Mademba Bitèye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar. Leen di nuyu yéen ak seeni auditeurs ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci télévision bi, di nuyu aussi waa plateau télévision bi, di nuyu El Hadj Georges. Nga baal ñu rek ñu profité aussi jaale waa Sénégal ci tiis bi nga xam ne dal nañu démb, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fi Yàlla yemal, Yàlla musal ñu ci jéey yu mel noonu.
Pape Mademba Bitèye, yaay directeur général Senelec. Coow nag dafa jib ci réew mi ci compteur Woyofal yi. Jàmbat yi ren mosuñ koo gis ne Woyofal bi daa cher. Am ñu jàpp ni da ngeen a yokk courant bi te yëguñ ko. Lu tax jàmbatu Woyofal sax yàgg na, waaye ren dafa tar? Est-ce que da ngeen a yokk courant bi ci lu ngeen yëgalul nit ñi, seeni abonné rawatina?
Waaw Georges, nga El Hadj Babacar, nga may ma rassurer suñu clients yi. Ñun ñëpp xam nañ ne wàllu tarifu courant moom du loo xam ne dañuy tëb tëb rek def ko. Waaye bu ma gisee coow bi bëri nii, réclamation yi yokk yooyu yëpp, maa ngi koy jot par sama service compétent yi ñu ma koy transféré. Si laa ne nag jot na ñu jóg wax ak Sénégalais yi, expliquer leen, parce que suñu responsabilité la, parce que ñun clients yi ñooy suñu raison d'être. Te yaakaar naa ne bu ñu xoolee lu fi xew, tarif yi nii ñuy wax tey ñooy tarif yi nga xam ne moom la ñu appliqué depuis janvier 2023. Donc lan moo fi am lu indi différence bi ba nga xamante ne nii war nañ mun a wax lan la? Maanaam mooy li nit daan jënd mois de janvier, bu ko jëndee tey jii ci même condition yi moom lay amaat. Mais lu ñu gis ne moo fi changé mooy ñun ci suñu kii lu ñuy wax mooy dañu toll ci jamono booy xam ne mooy pic de consommation, c'est-à-dire boo demee ci société électricité yépp, dafay am jamono boo xam ne mooy jamono bi nga xam ne consommation bi ci lay gën a néew. Nga am aussi ci même année bi période boo xam ne moom la ñuy wax pic de consommation. Ñun nag suñu pic de consommation boobu noonu, lu ko waral le plus souvent mooy tàngoor bi. Et moo tax ñun bu ngeen xoolee suñuy enregistrer toujours consommation yi, bu ñu ñëwee ci mois de janvier, décembre, janvier, février ba mars, foofu noonu nga xam day yem ak seddaay bi, souvent consommation bi di yokk.
Mais loolu xam nañ ko, monsieur le directeur général, que tàngoor bu ñëwee nit ñi dañ li ñuy lakk ci courant day yokk. Waaye lu tax nit ñi seetlu ni certes janvier yokk nañ courant bi, waaye lii nga xam ne moom la demee nii, lu tax rek ñëpp àndandoo jàmbatandoo? Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, am na ñu jàmbat, mais aussi parallèlement am na ñoo xam ne nii jàmbatuñ, parce que maa ngi jot yëpp. Mais bu ñu xoolee clientèle Woyofal bi ni mu demee, mooy lu ñuy wax Woyofal bi même chose la que post paiement bi. Maanaam dañu am ñetti pàcc yu nga xam ne moom lañ tasaare tarif bi. Premier bi mooy ñi nga xam ne seen consommation ci weer bi du dépasser 4436. Am ñu nga xam ne seen consommation entre 14 446 la ak 28 436. Ñooñu mooy deuxième tranche bi. Am ñu nga xam ne nag ñoo ëpp. Léegi nag joo xoolee ñu nekk ci première tranche bi, presque 990 000 clients la sur les 1 800 000 yi nga xam ne moom lañ am. Ça veut dire que boo jëlee clients yu ñu am Woyofal yépp, ñooñu moitié bi foofu lañ nekk. Te loolu lu ko waral mooy dafa am tranche bi nga xam ne nii moom la ñuy wax tranche sociale bi, moom lañ maintenir foofu. Ñooñu nag bu ñu xoolee seen consommation, ñoom 15 000 francs la ñuy jënd par weer. 15 000 francs boobu nag, Woyofal bi may na la nga jënd ko nu nga ko bëggee. Léegi nag lan moo tax consommation bi yokk dëgg-dëgg? Mooy lu ma wax, tàngoor bi la. Ñun ñëpp xam nañ ne xale yi ñu ngi ci biir vacances yi. Bu ñu xoolee appareils yi ni ñuy fonctionner dafa yokk. Bu ñu xoolee même ñun dañ koy xool ci suñu courbe yi, ñu gis ne par exemple bu doon mois de janvier da ngay am benn pic vers 22 heures, nga gis charge bi wàcc. Mais léegi charge boobu noonu nga doon am dafay continuer presque ba ay 1 heure du matin, parce que lu ko waral, lampe yaa ngi gën a fonctionner, frigo yi ñu doon ubbi benn fan benn yoon ci bés bi, peut-être dinañ ko ubbi ñaari yoon, ñetti yoon.
Mais consommation baa ngi yokku ci période tàngoor gi, mais jàmbatu nit ñi benn montant sax la ñuy gën di wax muy 1000. Bu ñu jëndee tey mën nañoo am Tel nombre de kilowattheure, suba ñu jëndaat 1000 mu wàññeeku. Loolu mooy seen i inquiétude, surtout seen i jàmbat.
Waaw, loolu moom jot naa si sax ay vidéo yu bëri yoo xam ne am na ñoo xam ne def nañ si vidéo. Yaakaar naa wax naa ne service communication bi mënoon nañ utiliser ñooñu pour gën a kii, mais vidéo yi luñ si wax yëpp dëgg la. Mais Georges, damay wax rek ne buñ la waxee ne lii mooy tarif bi, boo ñëwee ba 14 000, yaa ngi jàll si beneen tarif bi.
14 000 francs.
14 000 4, 14 000 francs 446.
Mooy tranche, première tranche.
Waaw, tranche sociale bi. Xam nga foofu boo jëndee benn yoon 1000 bu njëkk bi, nga war a fay frais d'entretien ak location compteur bi. Donc dina la jox 48 kilowattheures, parce que génnee nañ ci lu nga fayee frais de location. Deuxième achat bu 5000 bi, boo ko defee di nga am lu ëpp, parce que foofu.
55 nangam.
Voilà, 54 kilowattheures. Parce que foofu fayoo kii bi. Mais troisième bi, boo jëndee 5000, so total lu nga jënd ci mois bi 15 000 lay nekk. Donc dépassé nga première tranche bi, dugg ci deuxième bi. Mais boo jëndee beneen 5000 nag, yaa ngi ci deuxième tranche bi nga xam ne ak tarifam la. Donc loolu moo tax.
Mais première tranche bi nag moo gàtt. 14 000 francs première tranche, 14 000 kay, kër bu ne di nga lakk normalement lu ëpp 14 000. Kon tranche sociale bi pour kan la?
Waaye nag.
Pour une minorité de Sénégalais.
Mukk ci àdduna. Loolu laa la wax léegi, ma ne la pour majorité bi la, parce que tranche sociale boobu, bu ñu defee ñun lu ñu xayma, 990 000 clients achat la ñuy am yoo xam ne du weesu 15 000 francs. Loolu mooy couche vulnérable yi nga xam ne ñii seen tarif sax changé wul woon. Et loolu boo xoolee ñoom, il représente pratiquement 68 % des clients Woyofal. Léegi ñu jàll ci deuxième tranche bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne seen facture, parce que damay fàttaliku ne Babacar, lii 14 000 yi ma wax consommation mensuelle la. Donc boo xoolee beneen boo ko defee ci bimestre bi, muy presque 28 000 ou 29 000 francs. Donc ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy tranche bi ñu wax. Léegi nag lan moo ci am? Mooy dañu seetlu ne loolu sax mun nañ ko seetlu ñun ñëpp. Ñu ngi nii tey jii, jamono bi li ñuy naan ci ndox moo ëpp luñ daan li ñuy naan jamonoy seddaay. Bu ñu amoon bërigo ndox war ko utiliser ci période tàngoor ak utiliser ko ci période seddaay du benn. Léegi lu ñuy jënd même chose la, mais lu ñu war a d'accord ak suñu clients yi mooy nuñ koy utiliser moo gën a gaaw. Lu tax mu gën a gaaw nag? Parce que toll nañ ci jamono boo xam ne tàngaay la. Fu mu toll nii, ñun lu ñu xamoon, ñun waa Saalum, bu jamono bi tollee bu ñuy féexlu ci biti la ñuy dem. Mais léegi kuy féexlu da ngay dugg sa néeg, taal sa ventilateur wala nga taal sa climatiseur. Mais loolu consommation la boo xamante ne ni sa compteur bi ngay jënd ak sa crédit yi ngay jënd moom ngay utiliser pour def ko. Donc moo tax ñuy rassurer suñu clientèle bi, di leen wax ne Senelec dafa nekk une entreprise régulée ba nga xam ne kenn mu fi def loo xam ne kenn yëgu ko. Léegi nag man leçon bu ma ci wax ak sama collègues yi ñu war ko ci tirer mooy que il faut ñu gën a jege population bi, gën a waxtaan ak ñoom, gën leen expliquer, ñu gën a xam.
Non, bu ngeen population bi nag, monsieur le directeur général, li ñu soxla mooy woyofal bi woyof.
Waaw, woyofal bi woyof moom mënuñ waxante ñun suñu biir, Babacar, loolu. Et même chaque fois loolu lay wax président, chaque jour loolu la may rappeler. Daf may wax: "DG, réglé nañ problème mu courant bi am, mais courant bi cher na." D'accord nañ si, d'accord nañ ne courant bi cher na Sénégal. Mais lu tax courant bi cher Sénégal? Lenn la. Bu ñu xoolee luy togg courant bi yëpp, lenn rek moo siy jógee Sénégal, mooy ñax travailleur Senelec bi. Leneen li si des yëpp bitim réew lañ koy jëlee, muy fuel bi, muy machine yi, muy pièce de rechange yi. Mais loolu nag, tant que amaguñ si maîtrise, du ñu mun a wax ne dinañ maîtriser prix courant bi. Mais benn défi lañ, ñaari défi lañ amoon, benn bi réglé nañ ko, mooy Sénégalais yi dañ ñu daan wax courant amul te dafa cher. Mais léegi courant amul moom, yaakaar naa ne pratiquement réglé nañ ko, sauf dëkk kaw yi nga xam ne ñooñu aussi ñu ngi ñuy laaj pour jot ci courant bi, te loolu ñu ngi ci am programme yu ambitieux yoo xam ne ñu ngi koy dérouler. Mais courant bi dafa cher nag, moo tax léegi ñun du côté de Senelec, comme réglé nañ disponibilité bi, am nañ ay machines yi nga xamante ne nii ay machines yu gën a xarañ la. Léegi nag lu ci des mooy combustible. Combustible bi ñu ngi koy jënd bitim réew en dollar, loo xam ne amuñ ci benn maîtrise. Mais bés bu ñu Yàlla dimbale ba ñu am suñu gaz bi nga xamante ne nii moom lañ war a produire au niveau du Sénégal.
Ñu am ci prix boo xam ne prix local la, dootuñ soxla di ko jéggaani wala di ci am yenn problème yi. Su boobaa dinañ mun a wàññi courant bi. Ñaari problème la: benn bi réglé nañ ko, beneen bi presque réglé nañ ko. Moo tax ñuy ñaan Yàlla gaz bi gaaw a ñëw et puis ñu am ci prix boo xam ne dinañu permettre ñu mun a wàññi électricité bi, parce que loolu pare nañ ci, machine yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Lu ci des rek mooy gaz bi ñëw pour ñu démarrer ko, incha Allah.
Ku wax machine, ku wax machine wax aussi mbirum dysfonctionnement. Comme yéen jàpp ngeen ne amul benn yokkute bi nga xamante ne moo am ci njëgu courant yi, est-ce que mënul am itam ay dysfonctionnement ci compteur Woyofal yi, dysfonctionnement yi nga xamante ne war na nécessiter au moins une intervention métrologique?
Waaw, loolu.
Maanaam, est-ce que compteur yi baax na?
Loolu moom dama bëgg a rassurer suñu clients yëpp, ndaxte compteur yi moom, xam ngeen ne Sénégal lépp lu fiy dugg ci li ñuy wàlla nattee dafa am procédure. Et même au niveau de Sénélec, ñun dañu am suñu propre laboratoire ba nga xamante ne nii moom la ñuy tester compteurs yi, moom la ñuy vérifier compteurs yi.
Mais yéen boo leen bu fekkee ne yéenay testé seen bopp te keneen testé wu ko, mën naa.
Non, balaa muy dugg si moom dinañ ko testé. Jiixi jaaxa moom loolu mënu si am ndax.
Waaw, mais compteur ndox Compteur ndox yi tamit bu duggee dañ koy testé, waaye buñ ko branché ci kër yi mu am problème léeg-léeg, yokkal na nit ñi seen facture ndox te ñu fay loo xam ni naanuñu ko, sangoowuñu ko.
dama la ne procédure yi.
Est-ce que seen compteur yi amul tamit lu ngeen ko vérifier bu ko nit ñi branché seen kër mu am yu muy def?
Loolu du ma wax ne mënul ma amul, waaye bu amee tamit lu néew la. Et puis am nañ procédure boo xam ne client bu ñëw ne ñu man yaakaar naa ne li may consommer c'est pas normal ndaxte compteur bi la, équipe yi dinañ ñëw vérifier ko, ànd ak moom xool, et su nécessité ñu ñëw jël compteur bi yóbbu ko ba ci laboratoire bi, def test yi, mu taxaw, ñu xool, ñu certifier na compteur bi baax na, ñu dem ci. Et boo xoolee li ñu gis ni, Babacar, lenn rek la mooy mun nañ ko wax te ñu nangu ko, mooy que ni depuis janvier ba léegi kenn incriminé wul compteur yi, kenn waxul ne compteur yi baaxul, kenn waxul ne dafa yokku, mais dañu xool ne bu jamono bi ñëwee si la affaire bi yokk. Loolu nag nangu nañ ko, parce que comme nu ma ko waxee, boo xoolee ni ñuy pic de consommation yi di demee, ñun fii jamonoy tàngoor la, mais boo demee ay pays européens yi ak yenn pays, jamonoy seddaay la, nga xam ne si la nit ñi di gën a utiliser courant. Mais ñun ñëpp ñoo war a nangu ne jamono bii nag utilisation bi yokku na, nañu fexe ba ñu xool nan la ñuy jëmee nag si utiliser courant.
Li ñu jot ci ay message démb biñ ne da ngay ñëw ci émission beeg léegi ba fii ñuy wax ak yow, li ñu jot ci message ci jàmbat mënul koo xayma. Mais sur le principe, lu tax rek Senelec ne ku gën a consommer yaay ëpp looy fay? Loolu kay contraire bi la waroon doon. Client bi nga xam ni moom bu ngeen doon yow ni ngeen waroon joxe sax ay bonus fidélité, ku gën a chargé mu gën a woyof ci yow, waaye loo gën a chargé mu gën a cher. Ce principe là socialement, ça ne s'explique pas.
Mais Babacar, loolu suñ ko defoon mu du méngoog suñu principe de solidarité ak sensibilité sociale bu président am ci population yi, parce que su boobaa lu muy signifier mooy tarif yu njëkk yi ñooy gën a cher, tarif yu mujj yi gën a yomb. Et loolu boo ko xoolee, su boobaa kan la ñuy privilégier? Mooy ko am moyen fay, parce que ñi nga xam ne ñooy gën a consommer mooy ñi nga xam ne seen kër yi ñoo ëpp appareil. Ki nga xam ñaari lampe ak benn prise la soxla, kooku nga defal ko tarif bu gën a mag kii nga xam ne nag am na.
Mais ñu dindi tranche yi, mu doon tarif linéaire boo xam ni amul boo consommé lii mu yokk lii mbaa mu wàññi lii, mu nekk tarif standard, ñëpp tënku ci, loo consommé rek moom ngay. Mais bu ñu buggee jàll ci ay tranche ay tranche muy gën a kawe, loolu tamit c'est pas juste.
C'est juste façon politique la. Bu noonu nañ ko def benn tranche. D'ailleurs loolu nga wax noonu commencé nañ ko, mais pour woyofal bi, pour xool nan la ñuy defee benn tranche linéaire boo xam ne dinañ ko def pour clients yi gën a ndokk. Parce que Babacar, bu ñu fàttaliku aussi ne dëkk bu ñu nekk ban dëkk la, dañu nekk dëkk boo xam ne nit ñi néew doole yi mun nañ wax ne dañu takku, te ñooñu aussi munu lépp lu ñuy def dañ ci war a tenir compte. Ndaxte dama lay wax ne xoolal fu ñu jógee woon, nu mu méttee woon ba yegg si fii. Maintenant nag il faut ñu def politique tarifaire bi nga xamante ne nii ñii nga xam ne dañu néew doole dinañ leen mën a yóbbaale ba nga xam ne bu affaire bi di yomb ñu mën ko fekkee, mën ko tal dans les meilleures conditions. Loolu moo tax ñu indi cette tarification sociale là qui protège les couches vulnérables, ba nga xam ne Bés bu jëpp demee, man wax naa ko, nangu naa ne courant bi cher na, mais bés bu ñu ñëwee nag ba nga xam ne gaz bi ñëw na, ñooñu dinañ ko mun a tal fekkee ko dans les meilleures conditions pour mun si bénéficier wu.
Est-ce que yenn saa yi duy am ay confusion wala ay njuumte ci type d'abonnement yi? Kenn ki nga xam ne type d'abonnement bi laa soxla, ñu yóbbu ko ci beneen.
Non.
Loolu aussi am incidence ci li nga xamante ne mooy li nga xam ne moom lay fay.
Non, type d'abonnement moom mënul am confusion, ndaxte bu ñu booy ñëw di def abonnement, yow yaay ñëw Senelec, ñu jox la fiche nga remplir fiche bi, yow yaay listé li nekk appareil sa kër yëpp.
Mais fii nii ñu bëri mënuñoo lire.
Waaw, mais
mën nañ laa proposer DPP, yow nga
Non, duñ la proposer. Yow yaay jël fiche bi, nga ne am naa ñeenti lampe, am naa benn frigo, am naa congélateur, am naa climatiseur, nga remplir yëpp. Bu ko defee, bu ñu boo remplir loolu, ñun ñu xool la puissance bu ñu correspondre, ñu wax le type d'abonnement bii ngay am. Mais tant que nag renseignement yooyu joxe woo ko, te loolu nag wax dëgg Yàlla Senelec mënu ci dara, jox na la fiche bi ne la waxal li nga am ci appareil. Boo ko waxee ba pare, su boobaa la ñuy xool par rapport ak li nga soxla. Parce que bu ñu fàtte aussi, Georges, clients yi lépp lu ñu laaj Senelec ci wàllu courant, Senelec da leen ko war a jox obligatoirement.
Kon day da ngeen jàpp ne am na ñi nga xamante ne xëy na peut-être il déclare quatre matériel te fekk na juróom-benn nekk ci kër ga.
Souvent dinañuy am cas yu mel noonu. Moo tax souvent ngay gis par exemple koo xamante ne ni day jékki-jékki am disjoncteur bi sauté, wala des fois mu am ay incidents yoo xam ne parce que boo xasee ba déclarer ne lii laa soxla ci courant, ba ñu ñëw calibrer, boo laajee lu ëpp mun na am ay conséquences, dinañuy am ay accidents yu mel noonu. Mais souvent bu ñu ñëwee réparer ba pare, dañuy ñëw conseiller la ne la da ngay ñëwaat Senelec nga def lu ñuy wax augmentation de puissance.
Mais li ñu jaaxal mooy yëf yi yéen a ngi ko tuddee woyofal, ne Sénégalais yi boo demee ci internet neen woyofal woyoful. Moom ngeen indi woon bàyyi compteur, ñaax nit ñi ñu bàyyi compteur facture. Mais fi toll nii, woyofal geeg compteur facture yi ñoo yem. Est-ce que facture yi sax faf tanewul?
Déedéet, tanewul, ndaxte bu ñu xoolee ci en terme de consommation et de facturation, gis nañ ne ku nekk compteur woyofal, même puissance, ñu comparé ko ku nekk compteur post paiement, kooku dinay fay presque 20% moins cher ki nekk woyofal par rapport ak ki nekk fële. Loolu nag lu tax même boo xoolee tranche yi, troisième tranche woyofal bi c'est 10 francs moins cher que troisième tranche post paiement bi. Lu tax ñu tuddee ko woyofal aussi, Babacar, il faut que nit ñi dellusiwaat si fu ñu nekkoon, parce que souvent lu ñu nit ñi daan reprocher, te bu ngeen ko fàttalikoo, mooy ñun dañuy jékki-jékki rek ñu indil ñu facture 300 000, indil ñu facture 200 000, xamuñ nu mu demee, et puis amuñu luñ ko fayee. Léegi nag ñu toog ñu xalaat, ñu ne déet, mun nañ am benn tendance boo xam ne, te c'est une tendance mondiale. Léegi dañ lay jox sa compteur boo xam ne yow yaay maîtriser sa consommation, ndaxte post paiement dañ lay indil facture montant global nga fay. Mais damay fàttali ne woyofal, Babacar, boo amee 1000 francs sax mun nga jënd crédit nga def sa charge. Loolu lan lay signifier? Ku am alal.
Léeg-léeg da ngay chargé ba noppi, lampe bi continuer xonk, du wert.
Non, loolu Loolu moom du problème mu compteur bi, mais problème peut-être qualité tension bi lay doon, mais loolu du problème compteur bi.
C'est compliqué.
Mais ma ñëwaat ci avantage yooyu nga ma laaj rek, lu tax nga am 1000 francs nga mun a charger. Donc boo xoolee lu tax ñu wax ko woyofal, ki am possibilité pay fay weer ak ki am possibilité jënd chaque jour crédit, kenn mënu leen xàmmee, kenn du la couper, nga am sutura sa kër. Et puis woyofal bi aussi, boo ñëwee di nga mën a maîtriser sa consommation. Damay fàttali rek ne man recevoir naa benn chef de famille boo xam ne dafa ñëw ba sama bureau remercier ma. Lan la ma wax? DG, vraiment maa ngi lay gërëm si woyofal bi. Ma ne ko ah. Mu ne ma coupe du monde bi yëpp jënduma courant. Ma ne ko ah. Mu ne ma daal dama ñëw ne xale yi yéenay yore télé bi, léegi chaque jour ku nekk na jënd crédit. Mu ne ma def naa weer fayuma facture. Et loolu su doon post paiement, dinañ utiliser courant bi ni nga xamante ne ni man ëllëg si biir dinaa ko mën a fay. Donc am nga flexibilité boo xam ne, et puis ak woyofal bi mun nga ñëw nga xam sa 6 derniers mois consommation.
Mais bu fekkee ne da ngeen di jàppale néew gi doole yi, sànq évoqué nga peut-être la possibilité d'une tranche linéaire, mais est-ce que waruñoo dem feneen, comme ñu néew doole la ñuy jàppale, ñu épargner leen ci taxe communale beeg wala TVA bi ak lu ni mel?
Waaw, loolu nag du sama responsabilité, parce que taxe communale bi ak TVA bi, Senelec day def lu dul collecter, après reverser. Nuñ ko fixé loolu, bon, mun nañ ci waxtaan ak autorités yi, ñu xool nan lay demee. Mais lii yëpp, Georges, damay wax rek ne nañu xool fu ñu jógee woon. Ay 2011, 911 heures de coupure. Nit ñi dañ daan ñëw, man bu may nekk dispatching ingénieur, nit ñi dañ daan ñëw naan ma: "DG, 4 heures, 8 heures de courant laa soxla." Léegi nag jóge nañ foofu, maintenant ñu ngi face à un autre problème. Moo tax dañu war a développer yeneen comportement. Et loolu, boo xoolee, am nañ agence bu mel ni AEME, mu ngi siy def liggéey bu am solo pour wan nit ñi nan la ñu war a mun a consommer.
Mooy ñu débranché rallonge ak chargeur téléphone ñu leen débranché.
Voilà.
Di fay lampe ak dëgg la, waaye courant bi, kañ ngeen koy wàññi? Loolu la nit ñi bëgg a dégg fii nu toll nii.
Courant bi nag, loolu laay wax, moom laay wax sànq nii, ma ne courant bi, ñun nangu nañ ne njëg bi fu mu toll nii cher na, parce que président, par rapport ak ses ambitions ak lu ñu bind ci PSE bi, du loolu. Mais léegi courant bi dinañ ko wàññi bés bu gaz bi ñëwee Sénégal, parce que su boobaa dinañu am mun a am prix bi nga xamante ne nii mooy gën a baax fuuf prix bu ñuy jëndee tey jii nii pétrole pour ñëw dugal taal suñu machine.
Jërëjëf Pape Mademba Bitèye, directeur général Senelec. Jaajëf Georges, jaajëf Soxna Naata.